Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taqoo ragal borom bi subhaanahu wa taala. Képp ku ragal boroomam, Yàlla dana ko fegal lépp lu koy lor, te dana def àjjana muy wéeru waayam ëllëg. Mbokk jullit yi, Yàlla wax na ci alquraanam ne: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaram ila almasjidi alaqsa alladi baarakna xawlah linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Yàlla mi ngi tudd sellam, moom mi nga xamante ne moo rañaane jaamam di yenant sallallahu alayhi wa sallam si guddi, jëlee ko Makka yóbbu ko ba Masjidul Aqsa, te mu nekk dëkk bee ñuy tuddee Jérusalem di Palestine. Mu nekk bërëb boo xamante ne Yàlla moom moo ko barkeel ngir wan yenent, waaye wan bépp jullit laay suñu boroom ak ay kéemtaanam. Moom boroom bi subhaanahu wa taala aji dégg la, waaye moom boroom bi aji gis la. Jàkka ji suñu boroom daal di junju muy almasjidul aqsa mooy xibla bu njëkk ci jullit ñi, waaye mooy ñaareelu jàkka ju ñu tabax ci kaw suuf. Kan moo ko tabax nag? Loola boroom xam-xam yi dañ see werante. Ñenn ñi ne malaaka yi ñoo ko tabax, ñenn ñi ne Aadama moom moo ko tabax, ñenn ñi ne yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam moo ko tabax. Waaye li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy Aadama moom moo tabax almasjidul aqsa gannaaw ba mu tabaxee Kaaba ga. Seen dig nag ñoom ñaar am na lu tolloog 40 at. Loola ñëw na ci xadiis bu Muslim solo. Abu Dhar laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: ban jàkka lañ njëkk a tabax ci kaw suuf? Mu ne ko Kaaba gi. Mu ne ban moo ci topp? Mu ne ko almasjidul aqsa. Mu ne lan moo doxoon seen diggante ci ay at? Mu ne 40 at. Mu nekk jàkka ju barkeel comme ni mu leeree ci laaya bi ak yeneeni laaya ak ay tegtal yu ñëw ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Di jàkka joo xamante ne yonent yu bari jaar nañ fa. Aadama moo ko njëkk a tabax alayhi salaatu wassalaam. Bam fa jugee, Ibrahim ñëw dundalaat jàkka ja, ay doomam tamit def nu ni mel, rawatina Isxaaq ak sëtu Ibrahim di Yaqub. Waaye it noonu la yonent Yàlla Daawud jaaree ci bërëb boobee, ànd ak waa banu Israil ñu tabax ko. Ba mu fa jógee, Suleymaan di doomi Daawud tabax jàkka ja, gën kaa dundal, tabax dëkk bi ñuy tuddee Alqudsu. Noona la yonent yi doon toppantee ba yonent Yàlla Isa ñëw ak Zakariya ak doomam Yaxya. Ñoom ñëpp wér na ne foofee di almasjidul aqsa fa lañ daan wootee jëmale ci borom bi, woote ci tawxiid, woote ci diine yi lislaam ju wér péng. Bi Isa jàllee nag, yonent Yàlla Muhammad mooy mujjanteelug yonent yi. Moom it am na jaar-jaar ju mu bàyyi ci jàkka jooja, ndax bi kay Yàlla di rañaan foofu la ko njëkk a jaarale, te jàkka jooja moo nekkoon xibla bi njëkk jullit ñi di jublu laata ñuy jublu Kaaba ga. Bi yonentu faatoo sallallahu alayhi wa sallam, laata muy faatu waajaloon na Usaamatu bnu Zeyd ngir mu dem ubbi dëkk ya ñuy tuddee bilaadu Sham. Mu faatu laata loole di wéy. Abubakar jug ngir wéyal waajug yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yàggul ci xilaafa gi. Bi Omar ñëwee, jël ki ñu tuddee Abu Ubayda, mu daal di koy def ci boppu.
Armée bi nga xamante ne moo waroon a ubbi dëkk yooyee di bilaadu Sham, si lañ demee nag jéem a ubbi Baytul Maqdis, jéem a ubbi Palestine. Bim nekkee lu jafe, waa Palestine mujj ñoom sonn. Si lañ wax nag mën nañoo joxante loxo, ñu jox leen caabi dëkk bi, ngeen aar ñu, yore suñu kaaraange. Waaye nag caabi dëkk bi duñ ko jox kudut ki jiite jullit ñi. Omar bi mu déggee loola si la jógee Médine dem ba Baytul Maqdis, ñu jébbal ko caabi jumaa ja ak dëkk ba, mu ubbi ko, jullit ñi yore bërëb boobee ba suñ jonn tey. Ad dawlatul amawiya jaar na fi, al abbasiyati jaar na fi, ak ñeneen ñu dut ñoom, ba agsi si état bi ñuy tuddee al uthmaniya, nga xam ne Turki yi ñoom ñoo ko moomoon wala boog ñoo ko jiite woon. Ñooñu ñoo mujjee yore dëkk bee di Palestine, al Baytul Maqdis. Ba jëmmi jamono nag si la état boobu mujjee néew doole. Bim néewee doole, ñi nga xamante ne ñoo amoon doole si jamono jooja di waa Europe, rawatina dëkk bi ñuy tuddee Angleterre tey, ñoom ñu gis ne luñ mën a def ba arab yi dootuñ boolooti ba amaat kàttan, loolee jubluwaay la. Te jubluwaay ba gën a gaaw si loola mooy jël benn état bu ñuy dugal si diggante arab yi, ba état booba mooy dox seen diggante ak seen jàmm ak seen booloo. Ñu gis ne juif yi dañoo teqalikoo ci kaw suuf, fu nekk ña nga fa ci kaw suuf. Ñu ne nag jot na seen tasaaroo, ñu daal di dajaloo ci benn dëkk. Ñoom ñëpp ñu daal di gisandoo gannaaw conférence boobu ñu defoon ci atam 1897, ñu gis ne kon war nañoo dajaloo ci dëkk bi ñuy tuddee Palestine, ndax gëm gu ñu gëm ne loola seeni ndonoy maam lañ, seeni ndonoy yenent la, te buñ fa dajaloo loola mën nañoo dem ba yëkkatiwaat seen état ba nga xamante ni moom la ñuy mébét. Looloo waral ñu soqeekoo ci bërëb yu fasantikoo, wuute lool. Fu nekk ci Europe bàyyeekoo nañ fa gàddaay dem fi ñuy tuddee tey ji Palestine, ne foofee seen dëkk la. Bañ demee nag loola jullit ñépp a ko ñaawlu woon, fekk ne booba jullit ñi ñoo yore bërëb booba, arab ya ñoo fa nekk, nanguwuñ loola. Mu am ay xeex yu dox seen diggante, xeex yu bari te métti. Tubaab yi biñ demee ba xam ne ñii moom buñ leen bàyyeek arab yi dinañ leen faagaagal, si la ministre bi yore woon affaires étrangères si réewum Angleterre di Balfour, si la digoon dëkk ya nga xamante ne ñoom ñoo leen colonisé woon te ñuy dëkk arab te jegeek waa Israël, jegeek waa Palestine, si lañ leen diggee woon ay dig yu rëy. Bokk na sa ne bu ngeen bàyyee juif yi muy waa Israël ñu am cër si dëkk bii di Palestine, dëkk comme ñeneen ñi, kenn du lor sa moroom, ku si nekk nekk fa nga nekk. Boobaa lu ngeen bëgg si cër dinañ leen ko jox, ba su fekkee ne sax da ngeen bëgg ñu daal di leen di jox seeni indépendance. Loolee nag mi ngi am atam 1917. Loola nag ba mu amee ba suñ jonn tey, juif yi fa lañ doxee am doole foofee, coloniser suufu jàmbur, jël seeni alal, faagaagal ay bakkan, ba saa su nekk ña ngay gën a yaatal seen ab état, ba dem ba ñu bari ci nit ñi dañoo yaakaar ne ñoom cosaanu dëkk booba lañ, te duñ cosaanu dëkk booba, waaye dañoo jugee ko ci yeneeni dëkk ñëw coloniser ay arab, coloniser ay jullit, jël seen suuf ci doole ak ci nooteel, ne ñoom ñooy boroomu suuf soosee. Loola nag muy jur ay xeex yu bari ba fan yi jullit bu nekk mi ngi gis di naqarlu xeex gu métti gi nga xamante ne dox na diggante juif yi ak jullit ñi, ñu faagaagal ay bakkan yu bari, daa di yàq ay jumtukaay yu jéggi dayoo. Loolee yëpp ànd ak Xool goo xamante ne ak seetaan goo xamante ne àdduna bi ñi ngi koy seetaan, jullit ñi ñi ngi koy seetaan, di seetaan seeni mbokk ñu leen di lottal. Loola nag incha Allah si xutba bu ñaareel bi dinañ jukki nag lan mooy dëgg-dëgg mbir mi ak lan mooy taxawaay bi wér bi nga xamante ne jullit bi war na ko see am. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli danbin wa xati'a fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddini yawmi almulaqa. Ayuha almuslimun, alsiraacu alqaimu bayna Filastin walyahud siraacun caqadiyun diini wa laysa siraacan siyaasiya. وقد شهد الصراع خلال هذه الأيام أوجها مما أسفر عن انتهاك للحقوق من قبل اليهود، فلم يتورعوا في قتل الأولاد والصبيان وتدمير الممتلكات والبنى التحتية من خلال مزاعم باطلة وجور وعدوان واضح. وأمامنا أيها المسلمون تنويرات حول هذه القضية من خلال النقاط التالية. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leeral suñu bopp di leen leeral ne xëccoo bi am diggante juif yi ak waa Palestine, loolee du xëccoog politique comme niñ koy siiwalee ñoom, waaye xëccoog pas-pas la ak diine. Jamono jii nag ñuy dund, xëccoo bi àgg na ci dayo boo xamante ne tar na lool. Juif yi lu bari yàq nañ ko ci dëkk yooya, rey nañ bakkan yu bari, moo xam ay xale lañ wala ay jigéen wala ay màgget, ci population boo xamante ni amuñ ngàndaay. Li ñuy xeexee la sa gën a bari xeer laak yëkka niru. Loolee nag lu war la ci jullit bu nekk ci mbir mi mu góorgóorlu ci leeral sa lam sa mën a leeral ngir jullit ñi xam dëgg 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 mbir mi, ndax xeexu pas-pas la wala xeexu politique. Liñ siy reele ci xutba bi mën nañ ko tënk ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, yaakaar gi nga xamante ne ñenn ñi yaakaar nañ ko ne xëccoo bi am diggante Palestine ak juif yi, loolee politique moo ko lal, loolee dara wérut si. Te li indi loola mooy juif yi ñoo ko jëmale côté booba ngir rey mbir mi ci xolub jullit ñi. Waaye li wér mooy xëccoog pas-pas la. Liy firnde ci loolu mbir yu bari la. Bi ci njëkk mooy ku nekk xam na ne ki njëkk a tabax Masjidul Aqsa moom mooy Aadam alayhi salaatu wassalaam. Te ñun xam nañ ne Aadam moo njabootee doomu aadama yépp, bal doomu aadama yi sax moom lañ koy askanalee. Kon ñoom li ñu yaakaar ne ñoo gën a yey ñeneen ñi ci bërëb boobee, loolu wérut. Kon suñ doon xool ki tabax dëkk booba ak ki tabax jàkka ji kese, danga naan nit ñépp ñoo ci yem. Kon ku fa dëkk rek jiitu fa sa moroom, yaa gën a yey jiite dëkk booba, yaa gën a yey daal di dëkk foofa. Mbir mu ñaareel bi liy firnde ne xëccoo bi xëccoog pas-pas la mooy juif yi ñoom li ñu yaakaar ne ñoo jiitu ci suuf soosa, te it ñoom ñoo fa gën a yey, loolu wérut ne ñoom ñoo fa jiitu. Bu fekkee ne aadama moom moo ko tabax, gannaaw aadama Kan moo njëkk ci suuf soosa? Loola taarix wéral na ne ña fa jiitu ay arab lañ, ñu nekkoon giir guñ doon tuddee giiru Kanaan. Ñooña jiitoo nañ juif yi ci suuf soosa lu tolloog 500,000 at wala lu ko jege. Jiitoo nañ leen ci suuf soosee di Palestine, moo tax ñu tuddee ko tur bii turub Palestine. Kon ñoom li ñu yaakaar ne ñoo fa jiitu, loola wérut, ndax ñoom seen ak ñëw ci suuf soosee ña ngi koy date gannaaw ba Ibrahim ñëwee ci Baytul Maqdis, daal di koy tabax, dundalaat bërëb booba. Waaye nag lu jiitu loola am na ñu fa jiitu woon, te ñooñu ay arab lañ, te loola taarix saxal na ko ci lu dul werante. Lii firnde tamit ne juif yi ñoom gënuñoo yey kenn ci suuf soosa mooy Masjidul Aqsa di jàkka jooja. Ki ci gën a yey rek mooy képp koo xamante ne yaa ngi ci lislaam bu wér. Looloo waral yenent ya fa jaar bari trop, tàmbalee ko ci Aadam, jaar ci Ibrahim ba agsi ci yenent Yàlla Isa. Ku ci jaar rek da ngay gis ne yow yaa gën a yey pour yore dëkk booba, waaye pour yore lay doxal jàkka ji ñuy tuddee almasjidul aqsa. Yenent nag sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjanteelu yenent yi, Yàlla yónni ko ci mboole seen nit ñi ak jinne yi. Kon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko toogal ci kaw suuf, ay xalifaam, ñooñu ñoo gën a yey ci bërëb booba. Te ku nekk xam na ne Ibrahim nekkul woon juif, nekkul woon ab chrétien. Loola Yàlla moom moo ko wax: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Yàlla waxaat ci beneen laay na: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina ittabauuh wa hada annabiyu walladina amanu wallahu waliyul muminin. Kon ñetti tomb yooyu yépp day leeral ne juif yi li ñu yaakaar ne ñoom ñoo gën a yey ci suuf soosee, loola wérut, ndax ñoom jiitu wuñ fa, arab yi ñoo leen fa jiitu. Bu ñaareel bi, ñoom topp ñu diine Ibrahim, ndax Ibrahim nekkuloon ab juif, Ibrahim jullit bu wér péng la woon. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran: képp ku topp nag ci diine Ibrahim, te mooy ki topp diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo gën a am àq ak yelleef mu daal di jiite bërëb booba. Amma la ñuy junj nag ne mbir mi du pas-pas, loola li ñuy feddali mooy ne xeexu pas-pas la, ndax ñoom boo delloo ñoom seen ak xeex ñi ngi ko wéer ne ñoom ñooy ndono yenent Yàlla ya fa jaar, tàmbalee ko ci Ibrahim ba agsi ci Suleymaan, rawatina Daawud ak Suleymaan, ndax ñoom dañ naan seen état bi gën a dëgër bi tabax foofa mooy nguurug Suleymaan alayhi salaatu wassalaam. Moo tax ñoom lépp lu ñuy mébét mooy dekkalaat na ko Suleymaan tabaxee woon, la ñuy tuddee haykalu Suleymaan. Kon ñoom pas-pas lañ ko jàppee, waaye yow jullit bi ñu ngi lay bëgg a réeral ne lii du xeexu pas-pas, ngir oyofal ko sa xol ba doo mën a défendre almasjidul aqsa wala nga défendre jullit ña. Leneen luy firnde si loolu mooy almasjidul aqsa dafa am wàccuwaay bu mag si jullit ñi, ndax waxoon nañ la ne yenent biñ koy rañaane foofu la njëkk a jaar. Waxoon nañ la ne mooy xibla bi jiitu bu daan jullit ñi doon jublu bu ñuy julli. Ni ko noonu tamit julli benn julli boo julli si masjidul aqsa, wér na ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na day weccee 200 julli, 250 julli ko boo ko jullee woon feneen. Loola nag ñetti jàkka rek moo ko am si kaw suuf: Kaaba gi 100,000, jàkka yonent bi 1000, almasjidul aqsa 250, comme ni mu wéree si xadiisu Abi Dhar bi Xaakim solo. Waaye it liy wane ne moom am na dayoo si jullit ñi lool mooy ñetteelu jàkka yi nga xamante ne nit ki sañ naa sos ab tukki ne day tukki ngir jaamu ji boroomam subhanahu wa taala, jublu jàkka joojee wala boog mu jublu Kaaba ga wala jàkka yenent bu dut ñetti bërëb yooya. Loola daganut ci kaw suuf, kenn sañu te sos ab tukki ne damay dem jàkkay sàngam ngir jaamu ji borom bi foofa. Waaye nag mën naa tukki ci dëkk boobee, su ko waxtu julli fekkee ci dëkk booba mu daal di dugg ci jàkka ja julli. Amma nag laxasu ne da ngay tukki dàkk benn jàkka ci kaw suuf, loola daganut lu di ñetti jàkka.
Ñetteelu jàkka ja, ñetteelu jàkka yooya mooy almasjidul aqsa. Ni ko doonu tamit, lii wane ne am na dayo lool si lislaam mooy ñëw na si xadis ne almasjidul aqsa, almasiixu dajjal du fa dugg mukk. Te masiixu dajjal mooy fitna ji gën a rëy si kaw, gën a rëy si kaw suuf, te muy ñëw si mujjug jamono. Du bàyyi benn bërëb si kaw suuf lu dul dana fa dugg, ba mu des Makka ak Médine ak almasjidul aqsa. Waaye it wér na ne almasiixu dajjal bu koy Isa di rey, da koy rey mu jege bërëb boobee di almasjidul aqsa, si bërëb bu ñuy tuddee baabu ludd. Waaye xam nañ tamit si li weesu ne bërëb la boo xamante ne yenent yàlla yi fa jaar bari nañ, te yenent yi amut xàjjeeg seen, ñoom ñëpp benn diine la. Moo tax yenent salaasam daan wax naan: al anbiyaau ixwatun li illaat, ab abaauhum shatta wa ummahatuhum shatta wa abaauhum waaxid. Mu ne yenent yi ay doomi bàyyi lañ, seen ndey yi rek a wuute, waaye nag benn baay bi leen meññi kenn ki la, mooy ñoom ñëpp diine lislaam lañ wootee, muy tawxiid. Kon comme que yonent yi yëpp a fa jaar, te ki mujjee si yonent yi moo gën a yey si ndonok yonent ya weesu woon, kon laa shakka ne jullit ñi topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a am àq si ak yelleef si bërëb booba. Waaye moo muy junju ne bërëb booba am na dayo lool si lislaam. Waaye it ñu war a xam ne am na dayo si lislaam. Looloo waraloon Omar def ab pastéef dem ba ubbi bërëb ba. Ba mu ko ubbee nag ba suñ jonn yàlla tey, jullit ñi ñoom ñooy fuglu bërëb boobee si jamono ju nekk. Kon loola yépp nit ki dafa war a xam ne lii pas-pas la boo xamante ne nit ki waru see werante, mooy bëgg almasjidul aqsa, gëm ko, fexe ba lépp lu mu mën a def ba jullit ña yoraat ko, waaye kenn du leen néewal doole. Loolee mu daal di si joxe kàttanam. Tomb bu ñetteel bi mooy li ñuy gis nag si jamono jii, gis nañ ak noppi goo xamante ne nii jur na gàcca si réewu jullit ñu bari, si ni ñuy nootee jullit ña nekk Palestine ak nañ leen di faagaagalee. Te booy xool almasjidul aqsa ak la ko wër muy Palestine, li leen wër yépp muy ay frontière am, ay dëkk jullit kese la. Sa côté ndeyjoor da ngay xool ne Syrie ak Ordon ñoo fa nekk, si kanamam nga gis ne Lubnaan moo fa nekk muy Liban, si côté càmmooñam si suuf Égypte moo ko doxee côté booba, beneen côté càmmooñ bi si kaw loola mooy géej gi nga xamante ne ni moom moo nekk si bërëb booba. Kon la ko wër yépp ay réewu jullit la ñoo ko wër, ñoom ñooy ay frontière am. Waaye ànd ak loola, ngir ñu ubbi seeni frontière sax ba ña gaañu si jullit ña si xeex bii di daw, loola da leen di jafe. Kon loola ab gàcce la boo xamante ne nii jullit bu koy gis rek xolam dana métti. Waaye nag loola mooy feddali waxu yonent bi nga xamante ne yonentu waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam ne jamono ngi ñëw, yéefar yi dinañ leen song song bu métti, te liñ leen di songee du seen tuuti waay, waaye seen ñàkk gëm yàlla dëggi gëm-gëm. Kon jullit ñi loola moo leen di dal. Il faut ñu delloo suñu pas-pas ak ngëm gu wér ngir ñu mën a am hayba bi ñu amoon, ba delloo si masjidul aqsa ba mu nekkaat si loxo jullit ñi, waaye ba dàq juif yi ñu génn si suuf soosa ba sori leen, ndax ñoom duñ cosaanu dëkk ba te dañoo gàddaayee seeni réew ñëw noot ay jullit. Suñu réew mii nag di réewum Sénégal, réew la mu yàgg am taxawaay si xëccoo bi am diggante Palestine ak Israël, dem ba ñu takkal ko ab raaya ne la koy kaasal si al umamul muttahida, Sénégal moom moo jiitee kuréel booba. Loola nag ñi ngi delloo si xel ñi jiite suñu réew ne leen nañ gën a joxaat mbir mi gëddam ak àqam, gën a wanewaat seen taxawaay yu mat ya nga xamante ne doon nañ ko taxaw si mbir mi ngir mën a défendre Palestine ak mën a défendre jullit ña nekk Palestine. Mbokk jullit yi, xëccoo bi am diggante Palestine ak juif ya nekk Israël àgg na fu sori, te it Jaaragul yoon bu muy jeexee. Donte tey jii ñi ngi si li ñu tuddee waqfu itlaaqi naar, mooy ku si nekk bañ a sànneeti sa moroom benn ay benn bomb, ku si nekk toog ngir ñu xool naka la ñuy def ba waxtaan seen biir ba jàmm daal di dellu si waat. Israël nag nangu wut woon loola, ndax daf ne woon moom du arrêté, na Palestine arrêté ba noppi, muy waa Hamas, ñoom ñu soog a arrêté. Waaye nag mbir mi ba mu demee ba jéggi dayoo, métti si ñoom lool, mujj nañoo nangu ne ñoom dañuy arrêté, ñoom ñëpp daal di arrêté ndoo. Su ko defee nag ñu daal di xool naka la ñuy waxtaan ba jàmm daal di dellu si waat. Li ñu war nag ñun jullit ñi si mbir mi lu bari la. Ba sa jiitu mooy ñu góorgóorlu di leen ñaanal saa su nekk, rawatina suñuy julli, rawatina suñuy julli guddi ak suñuy wéetoog suñu boroom. Nañ leen di ñaanal ngir Yàlla daal di leen kattanal ci seeni kaw noonu, Yàlla jox leen ak ngañaal ci xare bi nga xamante ne nii ñi ngi koy xuus ak seeni noon. Bu ñaareel bi mooy lépp lu ñu leen mën a dimbalee ñu daal di leen koy dimbale. Loolu nag la say jiitu mooy état yi nga xamante ne ay réewu jullit ñi lañ, nañ góorgóorlu jël affaire bi ak seen loxo, dimbale leen ci wàllu arme, waaye dimbale leen ci wàllu di leen laaye biir ak di leen won ay yoon. Loola lu ci waay mën rek, loola ak warteef la boo xamante ne lu war la ci moom. Waaye ba sa topp mooy ñu fexe feeñal seen ak njàmbaar, ndax ñoom amuñ arme, ñu néew doole lañ, waaye ànd ak loola ñi ngi jànkuwanteeg noon boo xamante ne nii lépp luy arme bu aay ci faagaagal doomu aadama wala faagaagal suuf, loolee moom lañ sa yor, kenn xamul nu mu doy, ndax ña leen di dooleel mooy dëkk yi ëpp puissance ci àdduna, tàmbalee ko Angleterre sa jamono, Amérique ñëw feelu leen ci jamono ji, ak yeneen dëkk yi ñuy tuddee France ak yëkka niru. Loolee nag ku ñuy dooleel ku mel noona ànd ak koo xamante kenn dooleelu ko, waaye fu xeex ñëwee rek yow yaay mujj daw, kon nga xam ne ñooñu jàmbaar lañ. Xare bii nag donte ñu bari faatu nañ ci, lu bari màbbu nañ ko ci seeni tabax, ànd ak loolee yépp dañoo gis ne ñoom ñoo gañee xare bi wala boog ñoo ko gañeegum. Te bu continuer it da nga gis ne Israël dana yëg lu gën a métti, ndax seen wàllu économie lu si bëri daanu na tey jii. Juif yi si boppam seen bind ñoom ñëpp reconnaître ne mësuñoo xuus xare bu ni mel si wàllu tiit ak wàllu dajeeg seen noon boo xam ne dañoo yaakaaroon ne ku lottu la, ku lompañ la, waaye wan nañ leen loo xamante ne ni ñoom mënuñ kaa arrêté, ba la fay tàbbi si ay bomb mënuñ kaa défendre ngir jañ loola, ànd ak ne ñoom dañuy woote ne fu waa nit di àgg si wàllu armement ak défendre sa bopp foofu àgg nañ fa. Waaye bi ñu dajeeg ñii nga xamante ne kenn dimbalewu leen ku dut Yàlla ak seen xereñte ak seen góorgóorlu ak nangoo jàng ak nangoo sacrifié wu, loola bañ dajeeg ñoom gis nañ métit boo xamante ne nii gaaw nañoo génn ci xare bi. Boo demee tey jii juif yu bari kenn mébétut ci ñoom daal di duggati ci xare bi, ndax amatuñ jàmm seen dëkk ya. Bis bu nekk yay sone ña ngay sone di leen avertir ne bomb yaa ngay ñëw, te ku nekk xam ne ñoom dañoo ragal dee. Amma jullit ñoom saa su nekk dee ñoom duñ ko ragal, ndax ku ci faatu rek ndax xam ne moom ab shahid la te àjjana la jëm ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Ni ki doon bokk na ci taxawaay yi nga xam ne war nañ kaa jël mooy ñu gëm ne lu mu yàgg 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 noot moom jullit ñi dinañ ko noot, yéefar yi dinañ ko noot, juif yi. Loola lislaam moo ko leeral. Yonent saa sam wax na ci ab xadis bu wér, Muslim soloo ko, ne saa du taxaw mukk lu dut jullit ñi danañ xeex ak juif yi, ñu rey juif yi reyin wu ñaaw woo xamante ne juif yi dañuy mujj di làqatu ci lépp luñ gis, làqatu ci gannaawam ba ci garab yeeg yëkka niru. Mu ne dañuy dem ba làqatu ci ron garab, garab ga sax di leen feeñal naan yow jullit, ab juif mi ngi sama ginnaaw, ñëwal nga daal di koy rey. Loola nee na saa du mës a taxaw mukk lu dul loolee am. Loolu na kon buñ ko xamee ñun dañuy defal suñu xol ne mbir mi lu mu métti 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 fa muy mujjee rek mooy jullit ñi ñoo koy gañe, te juif yi la ñu bëgg du mës a am ci kaw suuf. Loola alquran moo ko leeral, yonentu leeral ko ci sunna su leer ak ay tegtal yoo xam amul benn werante. Yal na Yàlla dimbale suñu mbokk yooya nekk Palestine, اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم دمر اليهود وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا تقم لهم راية وأنزل بطشك وعذابك عليهم ومن عاونهم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم.